Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Soko gën.
إلى دار السلام لك دار السلام ربي وتوبا ليكن ربي في ما سعدوني سألت بالمصطفى خير الأنام تهجيل أوبتي إلى دار السلام لك دار السلام ربي وتوبا ليكن ربي فيما سعدوني. Si Anta dafa raw gaay door a départ, ku suul dafa way nit ñu door a départ. Baatinam dafa jéggi saa sani xool. Maam Seex ay mbootam xajul ci ay mool. Maam Seex dafa déggoo magam Sëriñ Daam ba ku jug di ko soorooti dal ci kaw daam. Maam daam it dafa bennoon bi Yàlla may buur, buur Yàlla ku ko fontoo di ñàkk sa nguur. Ku weddi gis fa mu jaar ak benees ba gaañ ko. Maam Seex ku ko jokaat di faaw nga gis ko. Laa xaw la ma ngor soos ñu naan benees jaañ moo doonoon ko ko contourné moo yeyoo gaañ. Moo tax it ba nu fenqoon na Seex dafa moom daa faw xa jëfi nit sax ci lee ma nekk moom. Maam Seex dafa yónnee fa toog benees jaañ bam ñëwee la ko tàllu du Seex ama njaañ portulem ba la yónnee defal ko muy doom. Seex Caam ma ko taaloon mi ngi fi kii doom kay benees jala faatoo jëlay mbiram buur. Kon benees ba mu laalee da daa juba buur. Buur sóoru ku la man mukk ne day waral jooy tas bëri ku war a jomb bii waxu naa woy aw na ngi fu mu góoree di sàqamiw duñu ak ganaar bu ko loqot di sàlluwaay deñ taw xaban fu mu naññee te sëll naan boo moom sëll la war a xam ne que lay appi boo naaru góor fu mu reqee ba soo ko xur ak dawam du ko naan kan defawu day xiir ak tubal fu mu gaaxee di daagu bay wéy am cumur mu ko baaree mu jéggi lay way ak tubal ko ko sëf rek a xam la muy gaax am ngonk mu ko sóoroo ci mooy fare ŋaax te sëfam bu ca sibbee ba saf ko ci mbaam mbaam ma sax dana góorit ba mel ne kuy raam koo fi gis safu mbaam ak yetam wa muy ŋaax ab lim la ci tukkal te moom du fi ŋaax naa xam ni sama way wi ne man damaa lum maam Seex la ci moom lépp moo ne su ko lim. Seex Anta laa gëm fa mu xàll lay jaar maa ci moom sama xol jox ko Sidi Muxtaar. Seex Anta laa gëm fa mu xàll lay jaar maa ci moom sama xol jox ko Sidi Muxtaar. Ñooy tuub baax baax. Lii nag day ndigal loo xam ne ci sëñ bi la jógee. Ñun ñii ñooy taxawee fulku Daaru Salaam ca barabu maam Cheikh Anta. Moom sëriñ bi xeebuñu ci dara bi koor gi tàmbalee ba ni mu jeexee ndog yi yëpp moo koy jaay di ko indi. Loolu nag ñu sant ko ci lool ba koor gi tàmbalee lu mat 30 fan yëpp mooy indi ndog yi te mbooloo mu takku nag. Loolu nag ñoo ngi ko ci ñaanal. Lii nag day ndigal lii ñu def moom moo ñu ko def lool moo ñu yëkkati leen ñu yëkkati ñu ñun nag Daaru Salaam lañ jógee ñëw fi. Ñoo ngi koy sant di ko ñaanal sëriñ bi gën ko yokk.
أنت الرحيم الذي أرجو برحمته يوم القيامة.
Ci bis bi ci taxawaayu baatin yoo xam ne xëy na du lépp mu ne su ko leeral ci jotaay, waaye sëñ si ku baax la, ku sell la, ku ragal Yàlla suñu borom. Looloo tax ñu bëgg ko lool te def ko muy suñu kilifa, ñuy waxtaan ak moom ci lu bëree bëri. Kon sëriñ bi ñu lay sant bu baax di la gërëm, di ñaan suñu borom guddal saw fan te gën a yàggal taxawaay bi te yàggal la ci kanamu njaboot bi ba fépp foo bëgg a àgg nga àgg fa ci barkeb Seexul Xadiim. Ñu ngi noonu di sant nag koo xam ne sama kilifa la waaye day sama xarit, muy Sëriñ Xaadim Sali, di nit ku baax koo xam ne mboolem jikko yi wax ci man lu ci ëpp moo ko amee lu ci bëri ci moom laa ko royee. Ndax bu ma jaxasoo moom gis naa ci moom ay jikko yoo xam ne jikko yi sang dëgg la. Ndax Sëriñ Xaadim du wax lu ñaaw ci kenn. Su nit toogee ci kanamam du wax ci nit ab safaan sax dana fexe ba jubbante ko rafetal ko. Loolu moom lu ma seetlu la ci moom. Ku tabe la tam, alalam alal defu ko muy dara. Lu bu àndee nit lépp lu mu yor mën na koo def ci soxla yi nit. Nit ku baax la, ku rafet ay jikko, ku ma naw la, koo xam ne li may seere ci moom Yàlla rek laa koy, li may wax ci moom Yàlla rek laa koy seeral. Su ma ko xamul woon danaa ko sant waaye du ma ko wax. Kon nag Sëñ Xaadim maa ngi sàkku ci mbooloo mi yëpp ñu ñaanal ko suñu borom guddal aw fanam te defal ko ak wér ak wér. Ndax Saly mu nekk sagal na fa Sëriñ Tuuba, taxawal na fa juma, def fa taxawal fa daara ba dëkk ba tey dañ fay amal at mu jot bisub Sëriñ Tuuba bu rëy boo xam ne moom moo koy taxawal. Waaw, nit ku am solo la, koo xam ne ku ubbi ko ci xam-xam la, ubbi ko ci àdduna la, waaye li ci ëpp solo rek Mooy jikko yu rafet yi nga xam ne moom la yor, ndax jikko yu rafet mooy nit. Kon sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan suñu Borom fay la gën di fay. Di sant tam sa xarit bi nga àndal di sëñ Maam Mor, suñu Seex Awa Balla, di nit ku baax moom, ku am itte, koo xam ne mosut a tànqam lu suñu dara. Te waajuram di suñu Seex Awa Balla, ñu tuddee ko Seex Sidi Muxtaar. Magam tam di sëñ Maam Thierno, nekk tam xaritu sëñ Amidou, xarit bu yàgg boo xam ne seen diggante mën si cee wax lu bëree bëri. Kon sëñ Maam Mor, ñu lay sant bu baax, di la gërëm. Nit ku baax la, ku woyof, koo xam ne képp ku ko Yàlla booleel kóllëre, loo nekk mu nekk ca ànd ak yow. Kon sëñ bi, ñu ngi kontaan sa teewaay, di sant bu baax, di la gërëm. Di sant tam sëñ Amidou mu sëñ Mbàkke Esu, di sama mag, di nit ku baax, ku woyof, koo xam ne bi mu ñëwee ba léegi.